أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحابته حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yi, mbokk yu baax yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam boobu, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, nuyoo bi yàlla na leen fekkee jàmm, waaye di leen di ndokkeel bu baax ci weer wu màgg wu tedd wu sell wi, di weeru xeeti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, lambo ay ngëneel yu bëri, lambo xéwal yu bëri. Yàlla warsagal ko xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy weer wu màgg, di weer woo xam ne képp kuy sàkku ragal Yàlla, weer la woo xam ne dafay yombal ragal Yàlla ci jaam bi. Agsi na, ñu ne ko ahlan bi sahri tuqa wal juudi wal karami, sahru siyaami rafii al qadri fil umami. Weer wu moo agsi, ñu ñaan suñu Borom mu may ñu kattan bañ commencé ko ci bismillahi rahmani rahim, waaye ñu yeggale ko ci alhamdulillah. Te lépp luñ ci jaamu, kii nangu mooy Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu ko. Lépp luñ ci saraxe, Yàlla mi koy nangu, yal nañu ko Yàlla fulal ca nam tollu, nangul ñu ko. Bépp jaaxle bu nekk ci réew mi, nekk ci àdduna bi, yal na Yàlla sukkandiku ci barke weer wi ak màggaayu weer wi, dindi jaaxle yooyu yëpp, ubbi jàmm, buntu xéwal. Yal na Yàlla sotti ko ci àdduna bi, rawatina réew mi di Sénégal. Ndokkel nañ ñëpp, màggal ñëpp ci weer wu tedd wi. Ñu fas yéene ànd ceeg yéen, incha Allahu taala, ci seen waxtaan suñu kemtulaay kattan. Ñaan Yàlla, Yàlla nekk waxtaan wu ñuy dollee ko ci ragal Yàlla, ci mbaax ak ci bëgg.